Ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy suivre télé bu mag bi si Mbour, muy Mbour TV. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyoo nuyoo bi gën, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si noonu rek, ndeysaan, si la ñuy sargalee ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm, ñi nga xam ne ñoo ngi si yoon bi di ñibbisi ak ñi nga xam ne ñoo fa nekk tamit, muy fi nga xam ne moo di màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne si lañ jóge. Ñaanal nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp, kenn ku nekk ñaan gi fekk la fa nga ne ak la gën sa yow, Yàlla xam na ko, Yàlla ko Yàlla def si barke Serigne Fallou suma yaakaar tey ëllëg. Di ziar sama wasila, muy ki nga xam ne moo di Serigne Fadal Mbacke, ki nga xam mooy ibnu Serigne Mamor borom Sam, ibnu Serigne Fallou. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen sargal, di leen tatagal, di naan rek nuyoo na leen nuyu bi gën, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di naan leen tey jii nag ñu ngi si biir Mbour TV, ndeysaan, di def émission bu mag boobu di biir arène. Naan gars yi rek comme niñ ko daan defee saa su ne. 2022 bi bañ ba mu ubbee ba tey laal yoon mi ngi doog a toog si plateau bi. Kon tey dina neex, dina yëngu. Ma dalal suma papa, suma ndijaay, sunu maam, nekk koo xam ne lépp la ci làmb, ndeysaan. Làmb moo ko ñor, làmb rek si lay wax. Boo ko bëggee yëngal rek, tuddal li nga xam ne moo di làmb, muy Père Djiby Malaw. Di ñaanal waaye dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen tax xaara leen àjjana. Di ñaanal waaye tawat yi nii nekk si kër yi ak si hôpital yi, Yàlla na Yàlla saafara. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génnee. Ñi nga xam ne ñoo nekk si njuumte, Yàlla na leen Yàlla dimbali, ndeysaan, ñu génn ci loolu noonu. Kuy def lu baax, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Kuy def lu bon, Yàlla na Yàlla génne ngay def lu baax, ndax lu dul mbaax mbaaxoo ko gën, te lu dul jàmm jàmm ko gën. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Kon ndeysaan nag, si noonu rek laay jox sama ndijaay mu nuyoo, waaye laataa loolu tam may jaale ki nga xam ne moo di Khalil Bass. Tey jii dafa am koo xam ne dafa bokkoon si moom si liggéeyam, ndeysaan, si la Yàlla def mu daal di fay wàññeeku, ndax da doon liggéey ba jële si accident, ndeysaan, Yàlla def daal di koy jël. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko fa mu jëm, gënal ko fi mu jóge. Moom Pape Faye nekkoon si ki nga xam ne moo di kër gi Bass, si Khalil Bass. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko tax xaare ko àjjana, ak képp koo xam ne rek dëddu na, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm leen tax xaare leen àjjana. Di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na si Yàlla teg loxo, Yàlla may ñëpp xolu mun rek, ndax àdduna moom naqar ak bànneex ñoo ànd. Kon lépp lu mu si mun di doon rek, Yàlla nañ ko mën a dékku. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, te mu defal jàmm nga am jàmm, Yàlla na Yàlla boole defal jàmm. Ñu bàyyi Père Djiby mu daal di nuyoo si biir Arène TV ak laal yoon teel yoon borom Petite Côte.
Waaw, asalaamaaleykum Nogoy, maa ngi lay nuyu. Fall Ndiaga Yaram Fall mi Yàlla faale borom demel yeeg maam yi demel yeeg teeñ yi. Demel Amari Ngoone Sobel, demel Déthié Fa Ndiogou.
Oh.
Demel Samba Yaaya.
Aywa.
Demel Lat Sukaay borom 10 jabar juróomi goro.
10 jabar ak juróomi goro.
10 jabar la amoon, juróomi goro. Ku mu takk bu rakk ji ganesee mu boole dëkk.
Oh.
Am ci 10 taaw. Taaw ku ne di demel di tey.
Ndeysaan.
Waaw, ñooy say maam.
Waaw.
Kon yaay Fall mi Yàlla faale, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax ak sama
Babacar.
Babacar, suñu cameraman bi nga xamante ne làmb rek la. Moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di leen kontaane bu baax a baax nag ci fii ngeen invité tey ci Mbour TV. Suñu biir suñu arène. Du noonu la?
Waaw, Mbour TV biir arène.
Biir arène. Waaw, benn la rek. Waaw, maa ngi lay déglu nag. Te nuyu ñëpp. Et kooku nga jàll léegi, ñoo ngi koy jàll. Ndax moom itam wax dëgg ci liggéeyam la nekkoon ba Yàlla jël ko ci. Te am liggéey yu mel noonu, ku ci wàcc ñu am ci yow yaakaar ne Yàlla mën na la yërëm. Defe naa ne yow xëy na xamoo ku ñu daan wax Mathieu Pereira.
Mathieu Pereira, ndeysaan, Père Djiby, continuer rek.
Moom itam dafa wàcc, wàññeeku.
Mathieu Pereira.
Waaw, nekkoon Pikine. Bëri nag Ray Jaw fii ci arène Dior.
Mathieu Pereira.
Fii ci, waaw, Mathieu Pereira.
Mathieu Pereira.
Waaw, bëri nag Ray Jaw fii ci stade municipal bi. Moom itam tey dafa xëy wàcc. Ak ku ñu daan wax Sap.
Sap.
Mu daan ànd ak Bombardier. Ca débutement Bombardier.
Dëgg.
Moo daan yor saag yi.
Ndeysaan.
Moom itam dafa wàññeeku, dafa des ci géej.
Ndeysaan.
Géej la wàcce. Ñu ngi koy jaal ay bokkam, di ko jaal adduna yëpp. Waaw, di ko jaal Bombardier bu baax a baax a baax. Waaw.
Am na solo. Loolu am na solo. Père Djiby noonu la nuyoo ci noonu, ndeysaan. Ngeen xam ni fu ñu toog ñun làmb moo ñu ñor. 2022 bi nag, bi ñu si duggee ba tey, laal yoon toogagul fi nga xam ne moo di biir Mbour TV def émission.
Mais tey jii la ko Yàlla dogal, ndeysaan, ñu daal di am directeur programme bu bees muy ji Omar Ndiaye. Nee naa ko mu ngi góorgóorlu gum, nee na leen kaay leen ñu defal générique. Waaye Mouhamed, ba tey dama siy sànni wàlla sama crème besal bi, gisaguma sama générique bi. Générique ba fi nekkoon 2019 ba tey moo fi ne, gisaguma dara. Ci noonu rek pecc bi li ñuy dooree ak yow moo di tey jii gis nañ làmb ak tolluwaayam. Ñu gis tey moom ñaari pàcc yëpp la ñuy laal. Ñu gis tey fi nga xam ni moom la làmb toll, ñu weesu tamit ay journée yu neex, journée yu rëy, journée boo xam ne tey jii ñu romb ko, muy ki nga xam ni dama naan leen def na comme ni ko Fay Njaga doon waxee barki démb, def na lépp ci làmb, mu di Reug Reug. Nga gis mu weesu benn journée diggante moom ak Guy gi, fa la ñuy tàmbalee ak yow. Nga wax ma tey loo jàngatee boobu bis ak bis bi ni mu toll woon ak Reug Reug tey fan nii fan la jëm.
Waaw, xam nga Reug Reug moom, làmb rek na koy moo doy waar léegi. Ndax ndaanaan yi dugg Ndakaar yëpp, kenn koy da ngaa toj sa gox, ñu ne ñor na pour nga ñëw Dakar. Muy Robert Diouf, muy Moussa Diame daa toj Siin, ñu ne war na ñëw Dakar. Robert toj ndox mi, ñu ne war na ñëw Dakar. Doudou Bakassar noonu. Docteur ba mu tojee àll bi, toj njaareem, toj àll bi, dañ ne docteur na ñëw Ndakaaru faj waa Ndakaaru. Maam Njambaan noonu la. Maam Njambaan Jom ba muy dugg Ndakaaru, ay taxi, ay taxi lu mat 100 taxi ak lu mat 300 yi wuti moom ñoo ko topp. Booba loolu moo am, ndax booba lamb yi fan si club amul, lamb yi amateur am, lamb yi amateur boobu moo am, boobu lamb fan si club amul. Te nag tey nag lamb fan si club la. Da ngay mën a bëri, dàq bëri ci Sénégal, toj sa réew, ñëw Ndakaaru, ñu naan ah du ma ko jël ak maa ko raw ak nangam nangam, wéeru ñu ko fenn ci ay fan si club ak mbooloo. Ngay mburu mbapat, toj mbapat yi aussi. Boo dikkee, boo fekk gaa yi ci arène bi, ñu bari dañ lay moytu, ndax dinaan mburu mbapat la, boo ko jëlee daal da lay daan. Dal na mbur yu bari. Reug Reug nag am na sens, ndax bu rek caare la. Xëy na dafa wane boppam ci mbapat, def ci lu kenn def, lu kenn mu sa def. Ndax man xam naa ne ma lay seetaan wax yàgg na de, daanaka fi jaar yëpp mën naa la waññal ak dëkk bañ dëkk, kenn ku ne ak li nga def. Waaye ku mel ni moom mosuma ko gis. Loolu Yàlla moo ko may mu wane boppam. Fi mu nekk nii nag moom, ah, war na adversaire de. Xaw ma ñu nangu, xaw ma ñu bañ nag, waaye bari na ñu mu war a bëre. Waaw, ay adversaires yu mu war a bëre ci làmb ji moom bari nañu, xaw ma nag ñu nangu, xaw ma ñu bañ. Ndax fi mu toll nii, combat am ak Forza combat la. Combat am, ndax dafa daan Gris 2, dugg Fass daan Gris 2. Kon combat am ak Forza combat la. Mu dugg Waalo daan kenn mu tëddi bil désert bi. Xam nga, kon combat am ak Lac de Guiers combat la, ndax dafa daan Tonnerre ak kii nu mu tëddi kii.
Guy gi.
Non, kii waaye booyu Guédiawaye bi, ponkal bi.
Jordan wala?
Non, kii mu daanoon nii tey yenu ko.
Elton.
Ah, Elton. Dafa daan Elton. Kon ku dugg Elton, boo daanee Elton, boo daanee, boo dugg Waalo, boo daanee Elton rek, kii fu mu làqu woon, ah, barrage mooy barrage Lac de Guiers. Muri nga barrage wala nga jàkkaarloo Lac de Guiers. Dugg nga Guédiawaye, ah, daan nga Guy gi. Ku daan Guy gi Guédiawaye, kenn mënu waratu la faa bañ. Combat ak Sa Thiès combat la. Combat ak Boy Niang combat la. Dégg nga, combat ak Forza combat la. Te moom Yàlla dafa def bañu kenn. Kon ku ko bañ yaa ko bañ, waaye moom bañu kenn. Te ndaanaan la, bërikat la, Yàlla moo ko may.
Mais avant moo Guy gi ñuy taxaw, dañ doon wax moom Sa Thiès, Sa Thiès bañ combat boobu. Tey jii mu dem daan Guy gi, est-ce que tey yoon la mu jël Sa Thiès?
Waaw, xam nga Guy gi xëy na moo raw Sa Thiès ci làmb bu dee côté raw, ndax moo ko njëkk a siiw. Waaye Sa Thiès naataangoo Reug Reug la. Mbër la moo xamante ni ñoom ñaar ku ci daan sa morom te mën kenn du mën a bañ. Seen combat nag askan wi moo ko bëgg. Dem combat yoo xam ni du am, du affaire raw ak maa la njëkk a bëre ak yooyu, askan wi ko bëgg.
Askan wi ko
Xam nga tey combat Reug Reug ak Sa Thiès la Sénégal gépp gën a bëgg ci combat yëpp.
Loolu moom am na moom, ñëpp moom lañ soxla tey.
Ah waaw, kon xam nga loolu itam dafay day foofu la lamb toll. Seen lamb moo toll foofu.
Kon daal buñ déggee analyse Père Djiby Malo mooy Reug Reug bañul kenn, ku ko jëlul ku nekk.
Da nga ko ragal rek.
Kon jeex na loolu fàllaaw foofu féete na boor ba tey. Père Djiby, damay ñëw arrière ak yow tamit si ginnaaw. Journée boo xam ne amoon na fi bërki Démo Ndiaye, journée Jax Production. Mu boo def jour boobu tam Yàlla def na ci Booy xool, kenn rek moo si génnul ak ndam, muy Ama bu Ngunjaan. Mais lu si mel ni Gandia Fama, Ngor Ñaax, lu si mel ni Ibo bu Kër Mbay Fall bu Ñoojoor, ak lu si mel ni ki nga xam ni moo di ordinateur, mbëru askan bi comme niñ koy waxee, lu si mel ni Moussa Ndiafate. Tey boo ma doon analyser bis boobu, lan nga ñu si wax, ban jàngat nga ci am?
Xam nga, boo delloo ginnaaw tuuti, nee naa la da ngay doon mbëru mbapat wane sa bopp. Boo duggee Ndakaar, koo laaj mooy doo mbëru moom. Est-ce que xam moo la daan boo ko jëlee mu daan la, ndax mbëru mbapat.
Ndeysaan.
Loolu da koy dégg. Gaston def lu rëy, Jas def lu rëy. Ndax gis nga loolu nga gis noonu, day indi sax amateur yu mbapat ci arène. Ndax keroog boo xoolee te Iba Mar dafa nekkoon, amateur yi mbapat yi bari nañ fa lool. Parce que loolu moo tax daa indi ay mbëri mbapat. Kon bëri de, dañu xam ne ñoom bëri la ñuy seetaan, làmb la ñuy dund, te dañu gis làmb. Daañu gis bëri, dañu gis ambiance, daañu gis làmb. Te loolu itam moo tax amateur nag di dagg biyam dem ci làmb. Xam nga, bon, mu doon làmb joo xamante ne nag nga koy làmb ji neex, làmb joo xamante ni ñëpp kontaan. Amateuru am mbapatoo, amateuru arène, ñëpp kontaan. Parce que am na amateuru arène yoo xamante ne dañ daan dégg ordi, mën nañ ko seetaan nii ci portable yi, YouTube yi ak affaire yooyu, mais seetaan nañu ko, toppuñu ko. Ngóor ñaax noonu, am ñoo xam sax xamuñu ko. Gandia Fama noonu. Te ñu di ay ndaanaan yoo xamante ni bu ñu wàccee ci géew bi rek nga xam ne daan wàccee. Keroog da ngay daal di xam ne daan wàcce bi. Man de avant ñuy bëri dama ne ñoom ñëppay daan.
Foo tegoon loolu tey jii?
Non, dama leen xam ne ñu ay mbëri mbapat lañu. Bokkuñu ñi, bokkuñu.
Bokkuñu.
Non, non, bokkuñu.
Kii compétir chaque jour ak ki nga xam ne
kii compétir chaque jour, bu la jàppee rek bëri bi jeex. Moom kay bul ñaan Yàlla ngeen jàppante. Bu la nee jeex, parce que bu la jàppee rek bala ngaa xalaat yow daan na la, ndax bokkul. Moo tax mbër day mbapat. Boo gisee mbër yu njëkk yi Dakar daan doon ay ndaanaan, dañ daan mbapat. Yaa ngi dégg? Dañ daan mbapat. Boobu mbapatu wërale buum dafa am. Wërale ay buum. Teg say banc. Amateur yi ñëw toog, ku toog ci ginnaaw doo fay. Dégg nga, ku toog ci banc yi fay 20. Bu làmb ji tasee, ñu xool ndaanaan yi di leen jox paas. Loolu amoon. Séeréer yi tëgg baab, di tëgg ay drapeau.
Ay une semaine.
Waaw. Boobu yooyu amoon.
Dëgg la.
Mais bi mbapat yooyu amatul, ñu def ay mbapat ci baas yi koñ. Loolu tax mën a nit mën a mbapat. Ndax loolu nga def noonu, par combat na nga def. Mën nga année bépp nga bëri ci ñaari combat ba ñetti combat. Bokkut ak mbër mi nga xamante ne nii weer wu ne mu bëri ci lu mat 30 combat. Weer wi rek da ciy bëri lu mat 30 combat. Ndax da ngay dem ci làmb léegi bëri fa quatre combat.
Léegi sax la ñuy def weer bi nga bëri si 30 combats, mais bu njëkk dañ daan bënd ay 160 nangam.
170 litres.
Waaw.
Man toog naa adressé moom ñu bind 170 litres. Sa cumikaay boo ñëwee doo am foo toog, da nga koy taawu ni.
Waaw.
Keroog la ñuy wax ne léegi nañ bàyyi li def 64 litres. Te loolu amul. Te da nga daan gis Iba Mar, mbër yi samp ay béjjén, ndaanaan yi samp ay béjjén, di samp ay béjjén, di samp ay béjjén ba mat 80 quelques litres, te 80 quelques litres yëpp, 80 yëpp mën nañu jël.
Déggal ma loolu.
Ay champion rek.
Mooy poussière simal yi bërki démb rek 114 lañ amoon premier jour poussière.
Xoolal loolu.
Xam nga ni kon moo tax gars yi di daw di teel a yëg poids lourd, ndax nee naa la poussière raw gàddu tànk dafa métti, ndax làmb fanaanal ngay bëre ba ñeenti fan yàlla.
poussière Dafa metti, dafa metti, làmb dafa metti, bëre dafa metti. Waaye nag fi mu nekk nii làmb baax na, am na njëriñ.
Am na njëriñ.
Waaw, ndax bu njëkk làmb amutoon njëriñ. Boobu moo tax it koo gisoon muy bëre mbër la. Moo tax it bëre nga day daan gis lu ne. Ndax boobu mbër rek kay bëre. Du affaire xaalis a xew, non, non, non. Booba seen ci bëre mooy ne ci yow, force da ngay bëre, kenn mënu laa tee bëre. Moo taxoon mbër di am. Ba tey nag da nga koy ràññee ci biir mbër yi, da ngay ràññee ñooñu ci biir mbër yi.
Day am ñoo xam ne xam ne kii mbër
la. Da ngay xam ne kii mbër la. Même bu doon toon, même bu làmb amutoon dara sax dina bëri.
Dina bëri.
Waaw, mbër la.
Waaw, dëgg it. Loolu am na solo ndeysaan. Ñu daal di dem ànd ak ki nga xam ni mooy Mouhamed Thiombane, moo nekk fi nga xam ni moo di si régie bi, di ko naan nag sama générique bi na daw Mouhamed ngir Yàlla yonente bi, ah, ngir sa jëmmi turandoo bokk. Ah waaye Mouhamed jàpp ji. Waa léegi ñu dem Djilor te daal di ñëwaat seeti ki nga xam ni moo di làmb ja nga xam ni moom lañ fa dara jaale woon ki nga xam moo di Moussa Diop, nekk ñu gën koo xam si Moussa Loos, borom Loos production. Ñu invité, nekkoon invité d'honneur bi nekkoon ki nga xam mooy xaritam, doomu ndeyam Serigne Ousmane Dia Bombardier. Ñu dem seetaani li nga xam ni moo di final ya nga xam ni ñoo fa amoon ak ambiance ba fa amoon, daal di ñëwaat si plateau bi. Plateau bi Ñu seetaan li nga xam ni moo xewoon Djilor semaine bële ñu daal di génn, ah, waa Jakku Mbugaan, ah, Jakku Mbugaan ñoo fa woote woon li ñëpp bëgg.
Jagu Mbugaan.
Waaw.
Jagu Mbugaan.
Waaw.
Jaaku Mbugaan.
Ah, Jaaku Mbugaan.
Waaw, Jaaku Mbugaan.
Ñu bari
Jaaku Mbugaan.
Oh, ñu bari bëgg nañ ko.
Waaw.
Waaw, mooy turu association boobu.
Waaw.
Ah, xam nga man damaa nekk séeréer nag, moo tax yenn tur yi.
Waaw, mais nag yow damay jàng ci yow sax séeréer. Waaw, da ngay wax ay wax yoo xam ni dara day am nii, ma boo ko waxee dama ko ci laa ko doog a xam.
Ma Waaw, loolu ma jaaxal, gars yi dañuy jàng si man.
Waaw. Waaw.
Comme ba si woy yi sax.
Waaw.
Perji bi léeg-léeg dañuy woy, gars yi duñ ko xam.
Moo ko boo ko woyee rek moo tekki ko man.
Man su ma ñëwee wax ko. Waaw, waaye Yàlla baax na, Yàlla dégg waay. Ah, wa léegi ñoom ñoo woote woon teg làmb jooju, daal di koy tuddee ki nga xam mooy Moussa Loss.
Waaw.
Mu defoon invité d'honneur ki nga xam mooy Bombardier. Jaata tamit daal di ñëw jël ko si kaw Ablaye Ndiaye. Nekk écurie Bombardier. Mu nekkoon journée boo xam journée bu neexoon la daal.
Waaw, waaw, neexoon na moom. Xam nga Djilor itam noo ci Yàlla géewu làmb la. Géew la boo xamante nii làmb cosaan la.
Ngel ne cosaan.
Waaw, ngel ne cosaan la. Làmb yàgg na faa yàgg na faa tëgg. Te it nag ñu tuddee Bombardier, Moussa Loss drapeau bi. Mu def invité d'honneur Bombardier. Ñu ñëw ca làmb ji, Jaata jël ko. Naqari lu neex la.
Neex la ko.
Waaw, ndax comme Jaata écurie Bombardier la nekk. Jël drapeau bi aussi itam neex na. Waaw. Waaw, bëre ba nag ba ñu bëre nag moom, mënoon naa gën a neex nag.
Mën naa gën a neex.
Waaw, bëre moom mënoon naa gën a Waaw, bëre moom mënoon naa gën a neex noonu.
diggante Jaata Robert. Mënoon naa gën a neex.
Waaye nag ndam noo ko amee baax na.
Noo ko amee baax na.
Waaw.
Loolu am na solo, mais ñu gis si benn xale boo xam ne si révélation la nekk. Xale bu nekk si révélation. Muy ki nga xam ni, allo, oui. Ñooy fi rek. Ñu ngi sant Yàlla bu wér sax. Waaw, làmb la ñuy waxtaane de. Waaw. Aha. Nekk rakk si le grand champion moom Grand Mbagnick, mu nekk ki nga xam ne moo di Brosse El Bandi. Brosse El Bandi, waaw, ndaanaan lu mag li, borom raw gàddu yi. Waaye nee naa la leen raw gàddu yi daa am xëccoo. Daaw ak lamb Sénégal ñu ngi ko joxoon Mame Fadé, mais ren mu ngi nekk si digg. Allo, oui. Promoteur bu mag bi dina ñëw andi combat bu saf bu neex diggante Caterpillar bu teen tubaab borom dóor mu daanu ak ki nga xam ne mooy mbalka mag bu jàmm gën de. Loolu njar ndéem la. Après semaine bi di ñëw dinaa lijjanti Mañam Gueye mu ñëw toog ma fi wax ma fii moom fu mu luqartee combat boobu ak yan combat la ci toftal ak drapeau kan la ak bis bi nan lay demee. Ndax nee naa leen fan yi damaa dawoon Mbuur nag topp àll bi lool, waaye il faut ma delsi xam li fi xew ak gars yi nan nañ koy doxalee. Perji bi, ki nga xam ne moo di Brosse El Bandi, nekk doomu ma rakk si Grand Mbagnick, nekk xale boo xam ne nee naa révélation la ren jii, waaye tamit dafay fekk ñoo xam ne si raw gàddu dañoo def lu dara jarul, mais mu ñu leen si fekk di def di ko defanteeg ñoom lu sax sap. Mu diggante moom ak Guy gi Jilaas, diggante moom ak Mam Fade bu Diofior, ak moom moomu ak seeni bu Bargny. Ñu nekk ay xale yoo xam ne fi mu ne nii raw gàddu foo ko teg bu ko si kenn jëlul rek, Keneen ki jël te moom daa ñëw commencé leen a dabbu nag.
keneen ki jël. Waaw, Brosse moom mbër la moo xam ne bu góorgóorloo tuuti du yàgg sax ci raw gàddu. Ndax taay bi may na ko ko. Te cuunewut, xam ne lu daan nii. Mais dama bëgg mu tey rek.
Mu tey.
Waaw, lamb dañ ciy concentré wu. Boo ñëwee ci lamb, bëgg a jël lamb ji, da ngay concentré wu ci li fi indi. Mais am na cëfër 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 yoo xam ne yi boo joxewut cër bi nga war a joxe, war mën ngaa ñàkk loo xam ne mën waroo ko war a ñàkk. Ndax bëgg dem di ko dal simal ci digganteem ak booy Bargny bi seeni, ñàkk koo jox cër la. Te mbër bu xasee gemb doon ndaanaan di jël kat, jox ko cër. Ndax ñu ne mën na koo daan jël. Gis nga ca dernière action la ko daane. Yaa koy gis. Kon nan na tey rek te joxe cër. Dëkk ba mu dëkk, dëkk làmb la. Dëkk boobu ay ndaanaan yàgg nañ fa. Aliou Badi Coor fa la dëkkoon. Mbër moo gis mu yor béjjén di sotti di wis, ci Aliou Badi Coor nga ko gisee. Béjjén ba mu yoroon, xorom si ci daan génn, moom du ko ci def, te saa yu sa yullee sa xorom génn, mu di ko ci wis.
Fu mu daan jëlee xorom?
Ah, xërëm si daal ci béjjén la doon ne, ñëpp ne nag jinne moo ko doon def. Kon kooku Aliou Badi Coor mooy magu Biram Coor mii dëkkoon fi ci Mbuur.
Kan mooy Aliou Badi Coor?
Doonoon daanaan loo xamante ni Gireen dafa dem Dakar siiw ndax Ndakar, waaye Gireen Aliou Bari Thior moo nekkoon mbër ndaanaan bu mag baa ngi woon noonu. Ci la mbër yi roy di jël ay béjjén di ko tóor day di wis.
Di wis.
Kooku mooy Aliou Bari Thior.
Amel tiisa kabu buy dugg yooyu la ñëw de.
Ah.
Tiisa kabu am na benn mbër bu dëkk Mar.
Waaw.
Noo dugg seen jar na paas ay milliards.
Voilà.
Jëlee béjjén bi ba naan nii di wis.
Waaw.
Mar tiis tiisa kabu.
Waaw.
Borom Mar.
Mu ngoog. Kooku mooy Aliou Bari.
Aliou Bari woyal nañ ko la.
Waaw, woyal nañ ko Aliou Bari Dior teeroo a daan neero daa paka mo lan mooy ne Aliou Bari Dior mu ne comme tey waa looloo bi ak roog ak loog ak yëpp xam nañ la daal. Doo fo ci biir géew.
Doo fo ci
ne kooku nga xam ne ki da ngay foye. Da ngay foye lamb daal. Kooku ndaanaan la woon.
Ndaanaan la woon.
Maam Ndour. Ndaanaan la woon. Ousmane Kang. Ndaanaan la woon.
Ñooñu ñëpp Mar lañ dëkk.
Mar lañ dëkk. Yaa ngi dégg. Kenn ku ne ñoom da ngaa marqué sa empreinte, def lu ne ci àddina. Ay ndaanaan lañu. Kon moom mu ñëw rak nekk rakku Grand Mbaye. Grand Mbaye fi mu toll nii, bi mu fi tolloo, li mu daan def sax kii def.
Dëgg it.
Ñu bëri raw gàddu di yëg tànk. Boobu kenn attanu ko.
Kalmu Ndour, le grand champion.
Kalmu Ndour, Waaw. Kon nag booy bi moom itam Mar am na ci moom yaakaar na dara. Dégg nga, lamb boo ci ñëwee da nga concentré ci li nga ne xelam buy dem la nag. Temps yi may na ko ko di cuune.
Fay njaga barki dem woo na ma, xëy woo ma ni ma boros nañ ko bàyyi xel, ma ne ko koo koy El Bandit. Kon gars yi nañ ko bàyyi xel, Yàlla defal ko jàmm ak ay moromam. Mais waa ji nee na daa bëgg a xam ndax ñun ñëpp lañ fi nekkal quand même.
Waaw.
Nee naa bëgg a xam si Double Less dara ak combat bu métti boo xam ne nii, bu neexoon boo xam ne nii mën nga ko kaa fàttali. Ñaari combat rek yoo xam ne nii si Double Less. Double Less mooy kan rek si lu gàtt?
Waaw, Double Less day bi muy ñëw Dakar, njool Màkka lañ ko doon wooyee.
Njool Màkka ndax njoolaay ba.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ñëw doon njool, ñëw surprise.
Surprise.
Dafa ñëwee, waaw.
Surprise dafa ñëwee.
Waaw, ndax dafay ñëw jékki-jékki rek doon koo xam ne kii daa feeñ, kenn xamut kii fu mu jóge.
Fu mu jógee.
Guddal, rëy, bari doole. Ñëw nekk Fass. Daan ngemboo ca suuf su ñuul sa Fass. Bu Moussa ngembu 4 heures pile lay génn, 4 heures 0 minute lay génn. Gars yi fàq ga bànqaasu garab muur ko ko lépp vert, gars yi yor ay bànqaasu garab yi mun ndëndi fër lay daal. Bu togga ba yàgg rek mu ne nii loxo bi ñëpp toog. Moo gën rek ñu def. Geste bu mu def géwél bi tëgg. Boo muy dugg ci arène Sénégal. Kooku moo Double Less. Di ndaanaan boo xamante ni nag dem na ba sax ñu bari nanguwuñu mën a bëree ndax doole ji bari. Xam nga boo baree doole ak soo boo def balaa ñor sax nga daan. Léegi nit dina na daa bari doole rek. Boo déggee ñu ne lees na ko, ci Double Less la woon. Heure bu téye say giñe bu la xëccee da lay kottu, lees la. Kott kott la, bu la kottee di lay yëg da ngay jaaxal. Moo tax ku ko musaa def mbër sax ñu ne da koo lees. Comme ni Sagawaar ak Tidiane Faye def rek, boo defee ñu ne koo sagawaar. Lees moom lañ naan moom moomoon la.
Prise ba doxoon sa diggante Tidiane Faye ak Sagowaar.
Waaw, xam nga tey bu léegi boo Boo ko defee rek ñu ne ko sagawaar.
Boo prisé doomaam ñun la. ñu ne Tidiane Faye da ngaa sagowaar.
Waaw, dëgg la. Waaw, xam nga loolu loo gis lu ne day am ci kum siiwee. Xam nga lees.
Gi nga manuel fu ko mbër defee ñu ne la def na action au ordinateur.
Mu ngoog, voilà, mu ngoog. Da koo manuel. Loolu mbër mu ne dafa am loo xamante ni yaa koy siiwal. Double Less dafay fekk ay Moussa Diame, fekk ay Doudou Baka Sarr, fekk ay Mame Gorgui Ndiaye, fekk ay Ousmane Diop, fekk fi ay Thiaw, ay Thiaw Mbaaw, Ousmane Mbengue Mbaaw, fekk ay Bori Patar, dajeeg ñoom, fekk fi ay Boy Ndiaye, dajeeg ñëpp nag, fekk fi Mbaye Gueye Tigre de Fass, fekk fi Boy Bambara. Kenn ku dem bëreeg moom bëre boo xamante ni kenn mën la ko wax. Benn combat bi rek su ma la ko nekk rek doy naa.
Ñamal ñu benn. Gars yi bandi de indi noonu la Double Less si côté bi, ndeysaan, ndam si Yàlla si Yàlla ko Yàlla yërëm.
Dama lay indil combat bi nga xam ne nii ca la gën a bëre bëre bu bëre bu ñoo ca bëre ndax daa dajeeg ndaanaan.
Bi mokkal la affiche bi ñu def nii.
Kii moom tubaabu jor bi yàggul.
Bi yàggul.
Waaw, kii moom tubaabu jor la. Yaa ngi dégg. Double Less daa dajeeg Boy Bambara. Boobu Boy Bambara drapeau yi arène kii musu koo daan drapeau arène Khary Thiam, drapeau arène Sénégal, drapeau Gabar arène Gabar Ndoye, Cheikh Ngom bi ci Daaru Xan, drapeau yëpp Boy Bambara ko jël, daan mbër yëpp bañ jeex, daan Ibou Senghor, daan Mbaye Guèye, daan Mame Gorgui, daan Sow Faye, daan Samba Diaw, daan Sawalo, daan Ousmane Ngom, Yaa ngi dégg? Ñu tëgg xaar ma ba jëkk woyal ko bukki njuur samba amoo bu te bukki njuur samba amoo xaboon boo reeree ne ko tey la bukkee njuur maa njaago baa nga daanu ca pomba diw ga jalaa ñëw lànk naan bu bëri maa njaago ndax diw kooku. Kooku Boy Mar dañ ko woyaloon.
Numéro téléphone bi ñu ngi lay woo fii rek.
Mu daje Double Less. Double Less tër Boy Mbaye Guèye daan ko jël boo xamante ni da koo tër téye loxo bi, jël tànkam teg ko ci kaw Mbaye Guèye, tàllal loxo bi, ñu ne paaka lay def. Dégg mu lees booy Njaay te téye ci giñooy sëkk ci giñooy xëcc ko ba mu ñëw mu lonk ko lees tëral ko. Maam góor gi Njaay dóor ko mboot mu tëdd ci kaw maam góor gi ànd ak mboot mi ba tegg suuf ñeen ñaari lees mu ne su ta bëreeg moom saa yoo fa lees des na lees ci suuf.
Oh, ñaari lees.
Mu ne su ta bëreeg moom.
Ñaari lees.
Waaw, nee na ñaari lees.
Ñaari lees.
Mu ne su ta bëreeg moom. Saa yoo fa lees ne des na lees ci suuf.
Ñaari lees mu ne suta bëreeg moom saa yoo fa lees des na lees ci suuf.
Waaw, xam nga maam góor
te balaa lees boobu balaa nga see jot mu def la lam lay def.
Waaw, poète la woon.
Waaw.
Ndaanu bëri mu dajeeg ma Mbaye Guèye nag, mu dajeeg Boy Bambara nag combat bu métti.
Leen ñaanal sunu magi làmb yi daanaka xaaj bi yëpp. wuy ji Yal na leen Yàlla yërëm taxaare
Waaw, ñu bëri ñoom ñaar. Bëri bëri bu metti ñoom ñaar. Boy Bambara daa tëb di dóor Double Less. Bi mu sànnee ñaari kuy yi, Lees dafa siggi kuy yem fii, muy dellu roof Lees roof ko loxo téye ca loos ma, xëcc ko bu mu ñëw mu ne xaas kurpeñ Ndakaaru yuuxu, mu jël loxo bi teg ko ci jënd bu ma ko.
Kurpeñ bi dóoru ko loxo bi la ko delloo.
Loxo bi la ko teg rek teg ko bu ma ko.
Loolu tax gars yi daa
Boy Bambara xam ne nag lii aussi itam xaar ma jeexal combat bi. Doom ni tërët Lees, Lees di ko noppatu mu wër ko nopp. Lees ne nii mu daw boor bi, Lees ne nii mu daw boor bi, Lees daw ba dawal loxo ba téye ko xëcc ko ba mu ñëw mu kal ko tëral ko. Boy Bambara ne kii saxaaba la ci yéefari njëkk la rëcce, malaaka mu géey la Yàlla wàcce.
Benn bi xanaa waa ji waaye il faut nga woote waat 50 000 moom da nga siy teg yeneen 50 muy 100. Allo. Dégg ko nee na papa juumoo de.
Waaw, kookoy Lees. Jërëjëf. Jërëjëf.
Juumul de. Ah. Boobaa mënuñoo indi làmb bu ko gën a neex.
Parce que dafa nekk koo xam ne moo nekkoon tey comme mu nekk ci exemple Balla Gaye dafa bëgg Yékini.